السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد نور عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أبدا. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi safoo di suivre seen YouTube TA TV, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo, muy seen meilleure chaîne YouTube TA TV. Xam naa di dikkante ak yéen rek si yóbbalu koor bi nga xam ni boobu ba tey ñu ngi ko ànd ak yéen, di dimbalante si cadre diine ngir Yàlla mun ñoo nangul suñu weer. Waaye nag bu ñu jugee si weeru koor gi, ngir ñu mun a am ay jikko yoo xam ne Yàlla dina ko gërëm, waaye tamit dinañ mun a sax di gërëm Yàlla, ndax Yàlla moo ne radiyallahu anhu wa radu anhu. Am na sama jaam yoo xam ni dama leen a gërëm, waaye ñoom nag ñu delloo ma cant, delloo ma gërëm. Comme nag jaam bi, loolu la Yàlla di xaar si moom subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta jug ngir tabax nit. Innama bu'istu li utammima makarim al axlaq. Si jikko yooyu nag nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon doon jàngal jullit, si la ñu nekk di nab nabeeg yéen ngir ñuy fàttale kon kenn ku si nekk di mën a teg moroomam si yoon bi nga xamante ne moom moo jaadu. Démb dikkoo nañu ak yéen si ay njariñ yi nga xamante ni moom dina am si jeexintalu koor, waaye dina am itamit si jeexintalu nit ki nga xamante ni moom moo doon woor. Bañ tuddoon si ñaar, mooy koor équilibre bi nga xamante ni moom lay def si sa cadre dund, waaye tamit yërmande gi nga xamante ni koor dina ko dugal si sa biir xol ba nga mun a bàyyi xel ñi nga xamante ni Yàlla daf leen a tegoon nattu ba amuñu lu ñu dundee, te yow Yàlla jox la li nga dundee te gënuñu la. Loolu moom moo tax dafa am benn waajoo xamante ni dafa taxawoon si buntu hôpital bi doon sàkku ndimbal. Am benn waay ju doon dugg si hôpital bi ngir faju. Waa ji daan ak a neexoon ma mel ni kii. Fekk sa waajooju dégg na ko, wàcce vitrine otoom, mu ni ko: "Ak a neexoon ma mel ni yow, ndax man maa ngi nii, Yàlla may ma teraanga, te saa bu ma buggee tuur ndox, foo ko mu ñëw ba si hôpital bi mën a tuur ndox. Te yow yaa ngi nii, malgré boo amul alal sax, waaye Yàlla may na la wér-gi-yaram, may na la jàmm." Comme loolu dalay jàngal rek, ñi am dinañ bàyyi xel ne Yàlla ñëpp la yemale si koor gi. Waxul ñi am nañuy lekk bëccëgu koor, ñi amul buñ lekk bëccëgu koor. Wala Yàlla waxul ne ñi nga xamante ne amuñu ñoom laa farataal si ñoom koor, waaye dani farada alaykum siyam kama farada ala allazina min qablikum laallakum tattaxuun. Waaye suñu troisième point si njariñu koor moom mooy nekk taawidu saim an nizam fi jami amalihi. Nit ki dellu gi muy dellu si organisation bi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëral si dundu doomu aadama, te mu doon wax: ni'mataani maghbunun fihima kathirun min annas, as-sihhatu wal farraga. Yonent bi nee na jullit am na ñaari xéewal yoo xam ni jullit ñi xamuñu ko, te mooy wér-gi yaram ak am temps. Waaye koor nag dina la may nga mun a organiser sa giiru dund. Koor dina la may nga mun a organiser itamit lépp loo xam ne mooy yéwénal sa ëllëg, parce que dund buñ ko organiser wul rek du sori. Haza nizamun fil kitaabi muqaddasun xad kalla xayruka anhu bil ityaan. Moo tax Yàlla tënk la si Alxuraan, nga mun a inspiré wu si Alxuraan, mun a organiser li nga xamante ne moom mooy sa dund. Kon taawidu saim, ki nga xamante ne dafa woor, dina tax mu mun a organiser wu dans tous les plans. Waaye tamit taawidu saim itaatu awamirallah. Boobu nag mu nekk tomb bu am am solo, mooy ki woor dina ko mun a delloo si Yàlla pour mu mun a topp ndigalu Yàlla. Ndax ku woor am na loo xamante ne sañu ko. Weeru koor rek ngay gis jullit bu fonk julli si waxtoom. Weeru koor rek ngay gis jullit bu fonk julli si waxtoom, parce que bu fekkoon ni nekkuñu weeru koor, bu ñu nee allahu akbar tisbaar, balaa jullit ki di julli, faw ko mu añ ba biiram regg, xalangu si lal bi ba yaramam tàng, yeewu, doog a këbës këbës si mun a jàpp, mun a julli. Moo xam 17 heures lay fay waxtu bi, moo xam 4 heures lay julli tisbaar. Waaye bu fekkee ne nag si weeru koor la ñu nekk, jullit bi conscience am du tranquille lu dul lépp lu Yàlla teg si ndondam li rek da koo matale ba mat sëkk. Moo tax foo ko fekk dina sellal moom jullit bi, dina muur ay cëram, muur ay awraam, ba du def lenn loo xam ne dañ koy ŋàññe. Moo tax weeru koor bu ñëwee ngeen gis jaaykatu jàllaaba yi ñooy ëpp lu ñuy jaay si jàllaaba yi. Jaaykatu kol yi kenn du wax, ñoom dañuy jarle. Ah, Loolu itamit nga xamante ni moom la suñu boroom teeloon a sant te nekkoo si woon, ba weer bi ñëwee da nga màggal weer bi ba topp li nga xamante ni mooy digalu suñu boroom. Kon temps wii di itaati awamirallah, topp boobu noonu ngay topp ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, si weeru koor gi rek nga ko mën a am, ndax huddan wa rahmatan lil alamin, yërmande gi nga xamante ni moom la nekk ak conduire bi nga xamante ni moom la lay conduire si yoon bu normal, moom weeru koor. Loolu noonu njariñu weeru koor la. Kon nag lépp lu ñu woor si weeru koor gi, Yàlla nañu ko suñu boroom nangul. Waaye bépp jikko bi nga xamante ni jëlee nañ ko si weeru koor bi, Yàlla nañ suñu boroom may kàttan buñ ko mun a continuer. Ndax benn wax ju am solo te xakim bi wax ko mooy: iza saama al mar'a anil xataaya fa kullu shuhurihi shahru ramadan. Bu fekkee nit ki feral na boppam si ñaawteef yi, na jàpp weer yëpp weeru koor la si moom. Te loolu la ñu soxla si jullit bi, muy finalité boobu mu dem ba taxallaxu bi axlaaqillah, yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, mooy mu fexe ba jikkoom ak jikko Yàlla ñu mun koo comparer, xam ni benn la. Loolu nag lañ leen indiloon tey si seen yóbbalu koor, di leen jox dig daje fii si seen YouTube TA TV beneen yóbbalu koor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
فاطمة.